Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñuy suivre ci Public SN ak Info Public TV. Tey ñu ngi ci lycée Limamoulaye, nekk centre d'examen baccalauréat, am six jurys. Tey nag nekk avant dernier épisode épreuve des élèves ci ñi nga xam ne ñoom ñoo participé tey ci bac bi. Dañuy daal di dugg ci biir, daanaka nemmeeku leen, xool épreuve yi, ban jàngat lañ ci daal di rek def ba xam ndax c'était abordable. Bu ko defee dañuy ànd ak moom wax dugg ci biir rek, daal di jàngat, daal di tatan seen ay kàddu.
Mame Diarra Bousso Djiba.
Mame Diarra, ban série nga nekkoon?
Maa ngi série S2.
D'accord Mame Diarra, tey nan ngeen gisee épreuve bi, surtout SVT bi nga xam ne moom ngeen doon def 4 heures de temps?
Ah, épreuve yi moom, c'était vraiment difficile. Bu ñu waxantee dëgg, c'était vraiment difficile parce que on nous dit que le bac niveau dañuy comme ça, comme ni ñu koy waxee, dañuy évaluer benn niveau boo xamante ne niveau bu moyen, mais c'est comme si bac bi concours la. Bac bi du concours général, bac la, bac kese, bac kese la. Ñu sonn nañ torop ba pare ñu ñuy jox ay calcul yoo xamante ne musuñ kaa gis, jànguñu ko classe, jànguñu ko fenn, ñu bëgg ñu koo jox tamit nag dafa metti torop. Bac bi, c'est très difficile.
Par rapport ak yeneen épreuve yi, ban épreuve moo ci gën a nekkoon épreuve bu abordable?
Ah, man sama épreuve yu gën a abordable sax laay wax mooy mathématique ak PC, parce que sama dominant la. Du coup man yooyu noonu dama cee kii xaw a kii, mais bu fekkee SVT moom yii, c'était vraiment difficile franchement.
Épreuve bi des mu di anglais bi, ndax xam nga ci yaakaar que mu ñëw clôturer en bonheur li nga xam ne nii moo di bile examen?
Fi mu toll nii ama yaakaar de.
Mais est-ce que épreuve yi aussi mënuñu wax ne fuite yi moo gën a yokk quand même, daanaka mu gën a saf?
Waaw, dëgg la de, fuite yi moom, yéen tamit, yéen ñi koy jënd, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla yërëm leen ñu, seen xol xanaa du tooy.
Tur bi?
Abdoulaye Sadio.
Abdoulaye, nan ngeen gisee épreuve bu bac yi ren?
Non, épreuve yi kay yombul, gars yi dañ ko safal sap. Waaw, mais français moom war nañ ko yombal ak matière yu si des, ñu jàppale si élève waa bac bi quoi, ndax gars yi du ñu ay ordinateur, ay élèves lañ. Nañ si jàpp rek, correcteur yi tamit nañ si jàpp bu baax.
Élèves yi aussi, ndax jàpp nga ne ñoom révisé nañ bu baax a baax, surtout bac yi?
Waaw, am nañu si révisé de, mais am na ñenn ñoo xam ne moom mooy loolu, ñooñ moom jànguñu, ay lii la ñuy xaar, ay fuite rek, loolu rek la ñu yaakaar.
Mais ndax jàppoon ne fuite yi aussi ñoo gën a méttil quand même li nga xam ne nii moo di examen yi ren yi?
Ah waaw, mais jaaykatu fuite yi moom, ñooñu moom tamit nañ arrêté li ñuy def. Li ñuy def moom du yoon, ndax ñeen ñi moom dañuy jàng année, dañuy jàng kii année entière, te ñee jànguñu, ñu ñëw benn jour rek ñu jox leen fuite, ñu am bac jàll, te ñee dañoo jàng rayante ñàkk ñëw te duñu am.
Ça va, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, ça va. Amadou Ba.
Amadou, ban série nga de?
S2 la nekk.
Tey ngeen doon def SVT, SVT bi daanaka man ressenti ngeen ci am, c'était abordable wala?
C'était assez difficile malheureusement, surtout la génétique. Les questions, on a déjà dû faire des exercices comme ça en cours, mais je sais pas ce qui s'est passé. Par contre, l'exercice d'intégration, c'était un peu plus abordable. Comme la leçon était compliquée, mais comme il fallait juste suivre l'ordre des documents, ensuite à la fin c'était plutôt facile. Des trois matières dominantes, franchement pour moi, SVT c'était le plus facile. Et surtout comparé à PC et au maths d'hier avec l'exercice de probabilité. Je pense un peu, mais comme le bac a ses réalités, comme on dit, je me dis, je garde espoir, mais il y a toujours une inconnue que tu ne peux pas savoir exactement.
Tur bi nan la?
Man Soxna Aïchatou Diop.
Soxna Aïssa, ñu ñëw fekk si leen fii, n'est-ce pas? Fii moo nekk tey seen centre di lycée Limamoulaye. Ban épreuve ngeen doon def sànq nii?
SVT, science de la vie et de la terre, waaw.
Waaw, ban série?
S2.
Nan nga gisee épreuve yi ba ngeen commencé ba tey jii ngeen jeexal?
Ah, ñun de daa mel ni waa office daa mel ni dañoo mere woon de, waaye lii ma gis nii yemul kanam, saf na de. Épreuve SI dañoo tayale ren, saf na torop.
Mais jox nañ leen loo leen révisé wala?
Waaw, pour ma part moom jox nañ ma, man damaa parewul, loolooy wax ci pare moom laa deful. Mais épreuve
Lan la, heure bi dafa gàtt wala lan la?
C'est que SVT matière bi la, da ngay bind rek. Mën nga xëy, mën nga jël sa temps di bind rek, mais doo pare. Waaw, looloo ma dal, parew ma.
Mais ndax am nga yaakaar ni quand même résultat yi bu génnee di nga ci gis sa bopp, comme nee nga c'était quand même acceptable?
Ah, Yàlla baax na, suñ Tuubaa am morom.
Ok, merci.
De rien.
Waaw, lu ma mën a wax mooy épreuve yi moom saf na trop, saf na trop sax. Waaw, suñ prof SVT bi daf ñoo tooñ, daf ñoo jàngal loo xam ne génnul quoi. Am na loo xam ne tamit, am na loo xam ne daal xaw ma laa ko war a mën a expliquer.
Mooy lu mu mën a wax mooy daf ñoo tooñ daal, loolu laa mën a wax, waaw.
Kon da ngeen bëgg wax ne maanaam mbir mi abordable toon?
Ah, mais daal moom instant yi moom, soxna si, instant yi moom bac bu ren bi dootu amati, wax dëgg fa neex Yàlla.
Dafa métti. Dafa métti.
Daa métti trop, bac bu ren bi dootu amati.
Mais par rapport ak yeneen épreuve yi, wala am na épreuve yoo xam ne ni quand même, est-ce que rassuré nañ leen?
Fii lépp a saf, xanaa HG bi moo xaw a tane. PC bi saf na, mat bi tamit saf na ak SVT bi saf na trop sax. Jàng nañ ba bëgg a dee, mais saf na trop.
D'accord, léegi ban message ngeen di lancer waa office du bac, parce que ñoom ñooy génne les épreuves?
Ah.
Ban message ngeen di lancer waa office du bac, parce que ñoom ñooy génne les épreuves?
Ah, xam naa benn affaire moom, dégg nga, daaw bac bu daaw bi yomb na trop ak bac bu ren bi, soo ko comparé moom gaaw na trop sax, parce que soo comparé bac bu daaw ak bac bu ren bi, loolu xam nga mooy loolu quoi. Parce que ñun ba ñu préparé bac bi, def nañ bac bu daaw yi ak bac yi njëkk yi, defoon nañ ko ba am confiance, ñu ñëw ñu jox ñu surprise yoo xam ne doo comprendre. Différence bi daal dafa grave, différence de difficulté bi grave na trop sax, waaw.
D'accord, ndax nan ngeen di xaarandee épreuve suba bi mu di anglais bi, ndax jàpp ngeen ne dina ñëw daanaka clôturer en bonheur li nga xam ne ni moo di épreuve yi jàll?
Ah, anglais moom xam naa ne moom dina yomb moom. Anglais moom loo xam ne mun naa ko quoi, xaw ma nag ñeneen ñi, waaye man moom mun naa ko, dina yomb si man.
Kon baax na, merci beaucoup.
Merci. Mais lu ma mën a wax, xaaral xaaral, lu ma mën a wax mooy grave grave, xam nga suñu prof moom, suñu prof tooñ nañu, dëgg fa neex Yàlla, tooñ nañu, waaw.
Mariama.
Mariama, ban série nga nekkoon?
S2 lay def.
Mariama, tey épreuve bi SVT bi, nan ngeen ko gisee?
Ah, ñun daal bind nañ daal, en tout cas def nañ lu ñu mën daal, mais épreuve bi, on peut pas dire que épreuve dafa facile de trop daal, mais daal bind nañ.
Par rapport ak yeneen épreuve yi quand même, ndax am na yoo xam ne ni am na yu ci abordable?
Waaw, am na yu ci abordable, mais mat bi moo jar a wax, ndax exercice 2 bi moom proba lañ génne, te benn question ñu def ci 3 points. Xam nga loolu tamit boo ci faussé rek, te aussi question bi ci topp aussi, boo faussé première bi da ngay faussé deuxième bi aussi. Loolu tamit dañoo bëgg a wax waa office tamit ñu bàyyi di joxe genre sujet yooyu noonu, parce que benn exercice moom, benn question tamit 3 points dafa bëri torop.
Léegi gis dégg nañ sax ngeen di wax ay fuite ak ñoom seen, dafa amoon ay fuite tey ci salle yi?
Waaw, amoon na ay fuite kay, parce que PC bi aussi amoon na fuite. Mat bi kese daal moom moo amul fuite ins bi mën nañu wax, mais yeneen matières yëpp am na fuite.
Mais yéen nan ngeen jàpp ne moom mooy andi fuite yooyu, ndax jotul aussi prof yeeg élèves yeeg ku ci nekk xoolaat sa bopp?
Ah, man kay élèves yi rek laay lancé ñoom seen message, ma wax leen ni que fuite yi baaxul, parce que amul benn sens. Da ngay fuite, après ñu ñëw changé waat épreuve bi, jox la lu gën a saf te am benn sens aussi. Da ngay fay xaalis bu bëri, ñu lay jox fuite, après ñoom ñi la ko jaay, ñoom ñooy ñëwaat changé waat sujet yi. Loolu am benn importance. Donc dama leen di wax ni que ñu bàyyi fuite yi aussi, baaxu si. Te aussi ñun ay Sénégalais lañ, dañoo bëgg ñeneen ñi am ñu gis dara si ñun tamit. Mais yenn nit ñi dañuy duteew sax si ñun, dañuy ne élèves yi dañuy tricher ay yooyu noonu, te loolu yëpp baaxut si élèves yi.
Aïssatou laa tudd.
Aïssatou, noo gisee épreuve yi?
Ah, épreuve bi moom dafa saf torop torop torop, surtout SVT bi. Ñu daan ñuy jox li nga xamante ne ñetti leçon si benn exercice yoo xam ne bokkul, leçon bi jóge fii, bee jóge fii, bee jóge, xam nga loolu du yoon. En fait dama mer, dama mer parce que man je suis comme ça, su ma meree damay ree wala dara yooyu noonu. Mais affaire du yoon, yow ñuy jël ay calcul loo xamante ne jàng calcul yoo xam ne xamoo fu mu jógee, calcul yoo xamante ne xamoo sax fu mu jaar, nga yow nga bëgg a ñëw nga ne nañ ko calculer. Loo gis nga, ñoom dañoo war a dawal compréhension, xam ne defuñu concours, ñun defuñu concours, bac la ñuy def. On nous évalue selon notre niveau, pas selon des niveaux des autres wala dara. Merci beaucoup. On est les élèves. Probabilité bi nag nga ñëw jox ñu problème CM2, daa koy bëgg a def kii si situation complexe bi, ba koy bëgg li 6 points, deux questions 6 points, loolu du yoon.
Ak ministre bi tamit bu yóbbu suñu fit.
Mais ndax am ngeen yaakaar quand même pour les résultats yi nga xam ne vu que S d'habitude ñëpp ñooy daal di am?
Non.
Daa am nañ yaakaar, mais dañuy wakkiilu suñu Yàlla rek. Affaire bi loolu la rek, parce que affaire bi moom saf na bii peeru saf ba waaw, lu Yàlla xam doy.
Yàlla baax.
Yàlla baax.
Merci.
Pape Amadou Fall.
Pape Amadou, ban série nga nekkoon?
S.
Pape Amadou, ban ressenti nga am tey ci SVT bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def? C'était abordable wala?
C'est pas abordable. Affaire bi métti na trop, dafa métti. Gars yi nañuy sóoraale quoi, suñuy parents yi dañoo yaakaar si ñun. Lii métti na trop tey. Fooy bi da ngay taxaw lii 4 heures de temps sax xaju si. Muñ la joxoon semaine doo pare. Waaw, métti na de, bilaay métti na. C'est difficile, oui, c'est difficile.
Est-ce que nekk na ay leçons yoo xam ne ay révisé ngeen ko, wala dafa nekk ay yoo xam ne ni dañoo leçon bu nekk dañ ci capp ay?
Waaw, am na ñu si révisé kay, am na ñu si révisé, am na yoo xam ne improvisation la quoi, dañoo improviser, surtout SVT bi quoi, voilà.
Mais est-ce que loolu saf bi mu saf tey, ndax nekkul ne conséquence fuite yi nga xam ne nemmeeku nañ ko surtout fii ci centre Limamoulaye?
Moo ñooñ ñoo ñu yàqal nag, ñooñ moom ñoo ngi ñuy yàqal bu baax, ñoo ngi ñuy yàqal de su ñooñ di fuite, ñoo ngi ñuy yàqal bu baax surtout loolu nag.
Am ngeen yaakaar ci résultat yi?
Non, am nañ si yaakaar bu baax parce que jàng nañ suñuy leçon quoi, waaw.
Bac bi, c'est pas nu ñu koy waxatee, concours. Instant yi dañuy évaluer selon notre niveau. SVT bi saf na, maths bi saf na, 6 points, PC bi moom doo xam looy bind. Tamit nga ñëw tamit war a def AG bi démb moom. Ministre bi, ngir Yàlla jàppale ñu, nga wax professeurs yi tamit métti na, nañu yërëm.
Xawali.
Xaw ban série ngeen nekk?
S2 laa nekk.
Ah, daanaka yéen ñëpp S2 ngeen nekk fii nii. Tey épreuve yi, nan ngeen ci, ban ressenti ngeen ci am?
Épreuve yi moom métti na, tiit nañ si bu baax nag, xamuñu ndax dinañ si jéem parce que li ñu gis moom déjà que maths bi safoon na, PC bi aussi saf na, SVT bi moo nekkoon suñu dernier espoir, mu ñëw mel ni aussi, ah, tiit nañ de.
Ah bon, mais est-ce que nekkul, est-ce que jox nañ leen aussi loo xam ne ni jàng ngeen ko, vu que def ngeen ay semaine de révision aussi?
Waaw, li ñu jox moom jàng nañ ko, mais on s'attendait à d'autres leçons daal, xaaruñu woon ñu jox ñu ay muscle wala genre yi moo tax.
Tey SVT bi lan moo génn, ban leçon moo génn?
Bon, maîtrise bi génnee nañ muscle, après exercice pression artérielle, génétique, pression, régulation pression osmotique, loolu la ñuy jox.
Ah.
PC bi aussi am ni SVT bu am PC fii rek lañ koy gis nag. Billaay, dañu doon calculer ay calcul yoo xam ne xamuñu formule yi, ñu jox ñu ay données, xamuñu nuñ koy utiliser tamit, mënuñu si jéem.
Lan ngeen di, ban message ngeen di lancer waa office du bac, parce que ndax jot nañu bàyyi leen xel?
Nañu annuler bac bi, nañu annuler bac bi. Lii moom mënul dem, lii mënul dem parce que nii ñëpp a tiit, kenn xamul ndax dinañ am. Nañu annuler bac bi, nañu annuler bac bi.
Yow mbaa def nga rek, yow mbaa bind nga?
Ma kay bind naa, feesal feuille moom feesal naa ko, mais xaw ma ndax dinaa am.
Aca mbokk yi, comme ni ngeen ko daal di gisee, tey ñu ñëwoon ci centre d'examen lycée Limamoulaye bu Guédiawaye. Fi nag six jurys ñoo fi daal di am, ñu daal di koy répartir rek par daanaka appartement. Dégg nga it ñi nga xam ne ni ñoom la les élèves daal di wax, mu di les épreuves quand même nekkuñu woon ay épreuves yu abordable. Ñoom jàpp nañ ne quand même ren jile, gannaaw li nga xam ne muy moo di fuite yi am, office du bac safal na bu baax a baax les épreuves. Mais ñoom it ñu ngi garder rek yaakaar ak nga xam ne lundi bi nga xam ne nii ci la ñuy daal di délibéré, ñoom ñooñu dinañ ci daal di dégg seen ay tur. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour. Jaajëfal bu baax ki nekkoon ci montage bi, caméra bi di Momar. Jaa ngeen jëf.